Loolu man maa
Bachir laa bëgg a xam rek, may leen ma tuuti rek. Bachir, Pa Assane, lu muy firi? Man xam naa ne xam nga ko.
Non, xaw ma ko.
Non, mais yow tam, Pa Assane.
Xam-xam peegul loolu.
Bàyyi caaxaan ah.
Non, xamu sama
Non, baat bi ci boppam, baat bi ci boppam lan lay firi ci arab? Boo koy firi, Bachir lan lay firi?
Baat bi, est-ce que doo laaj Oustaz Aba? Man de, wax dëgg fa Yàlla, lott naa pour tontu ko quoi.
Ah, da nga maa bëgg a daw, moo tax bëgg ko.
Ni ngay waxee nii xamoo moom nga waroon waxee ci
Al Amin Al Amin, daa mel ni Pa Assane xam na fi nga jëm de.
Ci firi sa firi bopp.
Nga xam na fu mu jëm, moom kay xam na Pa Assane mii.
Pa Assane.
Léegi man Man sagesse gi mu firee doxalin, man loolay sans problème. Man foofu laa bëgg mu ñëwaat. Sagesse lu tax mu fi sagesse gim ni doxalin kese yam.
Waa léegi yow, lu tax nga firee ko sunna yow?
Non, dama ni man firee ko sunna de, ba tey déggoo ma ni sunna de, mais dama ni sagesse da dul doxalin rek.
Man sagesse
Sagesse du doxalin kese.
Waa léegi yow boo koy firi, yow loo koy firee yow? Loo boo koy
Non, dama ni sagesse, non, dama ni
Waaw, d'accord, non, d'accord naa, d'accord naa de.
Thiat Couture léegi
Waaw, léegi
Non, taw d'accord naa ak yow de.
may Thiat Couture mu ñëw parce que boobu léegi mu ngi bëgg a ñëw, à chaque fois su ubbee micro dañ koy kii quoi.
Léegi d'accord naa.
May Thiat Couture mu ñëw.
Léegi taw man d'accord d'accord naa li nga wax quoi. Léegi yow lan lay firi?
Baal ñu ko na tuuti rek.
Léegi may Thiat Couture mu ñëw. Dégg ñu
Assane Assane
Gars yi, tappate leen, mu ngi wàccaat de, tappate leen balaa ngeen ñi doon coraniste, tappale leen.
maanaam wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, li fi Oustaz Aba leeral nag, parce que da ngaa war a am woyof nangu rek nag. Gis nga, toujours mooy li may lay wax toujours rek, maanaam jàpp benn baat rek ni foo ko fekk li lay tekki. Gis nga lu risque gën a wóoree, Yàlla xam nga ko. Gis nga exemple li Oustaz Aba jox léegi dafa leer.
Non
Li ñu mel ni baatu waraa rek, boo xoolee waraa, xam nga waraa ñi ñëpp ci ginnaaw lañ ko xamee, mais bu Yàlla waraa
Non, Oustaz Aba, li mu wax dëgg la, man d'accord naa ak moom, mais baatu alkitab, gis nga, alkitab dina ñëw ay kii ay aaya di fa firi ab ndogal. Moom li mu wax dëgg la, d'accord naa si, mais baatu xikma dafa firiwul sunna. Man foofu laa taxaw quoi.
Léegi Fatou, est-ce que xam nga la mooy sunna? Yow xam nga la mooy sunna? Sunna lu muy tekki? Maanaam bu ñu waxee sunna maanaam
Léegi yaa wax léegi sa àlluwa dafa gàtt. Léegi yow nañu laaj oustaz
maa
Ñoom Voilà, mbokk bi, loolu mooy seen problème.
nag sa àlluwa.
Ñoom baat bi la ñuy xaar, fekk sunna mooy doxalin.
Est-ce que waaw maanaam sunna yow Baatu sunna lu muy tekki? Ma waaw kay, yow xam nga baatu sunna kon de Yàlla bi muy wax maanaam dafay wax
Sunna mooy doxalin. Xam nga baat problème li muy tekki.
Sunna mooy yoon li ñuy yoonal rek.
Baat bi
Boo nee sunna mooy lu Yàlla di yoonal.
Non, sunna mooy lu nit di aada woo di ko def, maanaam loo xam si ni maanaam doxalin dem la quoi. Gis nga Yàlla mu ne lu ay sunnatullah, maanaam day wax ni xuppee di wax ni yéen bu ngeen weddee, maanaam fu ma jaaroon ak ñu njëkk ña, maanaam foofu laa jaaraat ak ñoom. Loolu lay wax ni maanaam mooy sunnatullah daal, ni mu baaxoo def ci yéefar yi.
Mais Yàlla saxal na yonent yi sunna. Yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum.
Gis nga.
Yàlla fi leen bëgg a leeral, génn leen, teg leen ci sunna yi ñu leen jiitu woon. Kon yonent yi am na sunna.
Xam
Waaw, kon nag ma nga nangoo yonent yi am nañ sunna, waaye yonent ama sunna, yonent Yàlla ma ama sunna. Kon Yàlla nee na dafa bëgg a teg ju leen ci sunna yonent yi leen jiitu woon fa ñu jaaroon.
Gis nga sunna dafa
Ba pare nga ni Yàlla ka am sunna, kon weddi nga alxuraanu karim. Kon lan mooy sunna? Sunna mooy doxalin.
Sunna loolu la xamul nag.
Ndax doxalin yonent bi daa amul hikma?
Mooy doxalin.
Ko wax mooy yow xamoo dara. Ndax doxalin yonent bi daa amul hikma? Yonent bi nam doon jàngalee hikma la, nam doon pratiquer hikma la, nam ko doon joxee nit ñi hikma la, nam ko doon recevoir hikma la, nam doon dalee leen nit ñi, nga xam ni boo tàngee mu dalal la, hikma la. Nam ko doon jàngale ba réussir la mu réussir, ba nga xam ni diggante 23 ans golfe bi yëpp mu islamisé ko, ci hikma la ko teg. Kon hikma la. Kon yonent sunna, buñ nee sunna mooy doxalin.
Mais xam nga le problème maa nekk
Mais pas ma ñëw rek, pas ma ñëw, pas ngay da ngay xaar baat bi ñëw ci alxuraanu karim, déedéet. Bi Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci moom royukaay, mooy na mu jullee ngeen jullee, na mu wooree ngeen wooree. Mooy kon yonent bi am na sunna, mooy am na doxalin. Kon képp koo gis am na sunna, soo ko mooy sunna bu baax wala sunna bu bon, wala mooy sunna bu ñu Yàlla topp la wala bu Yàlla topp la wul. Kon koo gis am na sunna. Sunna mooy doxalin, ne ko ni koy doxalee. Ko yonent bi na muy doxalee pratique yi sunna la, nam doon jullee sunnaam la, nam doon wooree, nam koy jàngalee, nam ajee, naan gaa yi jël ci mel ni ngeen di ajee. Kon lépp sunna la. Kon bépp atte bu Yàlla atte, yonent bi moo ko njëkk a pratiqué. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun soogay ñëw. Kon Yàlla moo ñu digal lépp nañ ko pratiquer naka ñu pratiquer. Fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuuka fii ma sajara baynahum. Yàlla dafa giñ ni du ñu gëm Yàlla lu ñu la atte woo. Atte woo yonent bi nag bokkul ak atte woo alxuraan. Ba fi yonent bi nekk, alxuraan mi ngi fi. Yàlla waxul lu duñ la gëm mukk lu atte woo alxuraan. Atte woo la. La mooy atte woo yonent bi mooy lépp looy atte woo da ngaa nan la ko yonent bi atte woo. Sàcc na, yonent bi kat atte na sàcc, nan la atte woon ko sàcc, fu mu dagg ci loxo bi sàcc bi, ndax n'importe quel sàcc la, 5, 20, 10 wala am nga war a toll. Mag lay doon wala xale? Yàlla waxul ba léegi mag bu sàccee, xale bu sàccee, doo ko génne ci ay Alxuraanu karim. Kon foofu yonent bi moo ñu ko mën a leeral. Kon foofu ngay jëlee yow mooy kon boo ko attewoo mooy Alxuraan nga attewoo, waaye na ko yonent bi attewoo nga attewoo noonu. Atte boo jël noonu la. Bi Yàlla waxee ci sootu Nuur, ki tuumaal soxnam njaaloo, ku ñëw ku nekk waat ñeenti waat, juróomeel bi kii rëbb Yàlla, Yàlla wàcc ci man fekkee sama soxna njaaloowul. Soxna si waat ñeent ni juróomeel bi merum Yàlla, Yàlla wàcc ci man fekkee sama jëkkër wax na dëgg. Fa la Yàlla yem, fa la Yàlla yem. Léegi alaate bi lislaam amul solution. Boo demee ci sunna, yonent bi leeral nañu ko. Sëy ba dañ koy tas.
Yàlla, yonent bi lu muy àtte, Yàlla daf ko wax.
Da may déglu pare. Ba demee ci sunna, yonent bi leeral nañu ko, mooy day ba dañ koy tas. Bu ca doom juddoo tey jii, waa ji moom dogu na moo ko jur, juru ko. Ndaw si dogu na yaa ko jur. Ku nekk lislaam dóoru la. Kon kii waat na lislaam nangul ko, kee waat lislaam nangul ko. Léegi li ñu koy dégg léegi, ana solution léegi? Ku nekk lislaam nangu na sa nangu ma nangu sa waat ba tax dóoru ñu yaru yoon, dóoru na yaru tuumaal, dóoru na yaru njaalo. Léegi li lislaam nangul léegi nangu na sa waat. Léegi ndaw si moom comme li mu gëm mooy bu ci ëmbee jëkkër jee ko jur, jëkkër yi li mu gëm mooy bu ci ndaw si ëmbee juru ko. Te ku nekk lislaam nangu na sa waat. Léegi luy solution bi léegi mooy ñoom ba asan nañu lislaam amul solution, fa la yem. Day bàyyi kër ga, kër ga rajoxoo. Déedéet, la Yàlla joxoon ci yonent bi, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi leeral na ko, sëy ba dañ koy tas, duñ delluti. Bu ci doom juddoo dañ koy askane yaay ji, duñ ko askane baay ji. Li mooy at lislaam. Waaye doon yi non, lislaam bàyyi noonu, solution amut. Léegi ñu dellu kër ga, tojante bopp am. Subhanallah, yaa ko jur, juruma ko, yaa ko jur, juruma ko, musu am. Kon l'islam dafa ñëw mais réglé wu situation yi, daa ñëw gën a yokk xar mi karaw. Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf. Kon Paasan, li ñuy xaar mooy ngeen ñu atte yooyu noonu.
Tapote tapote leen Tapote leen, partagé. Tapote leen.
Li ñuy xaar mooy ngeen ñu atte yooyu noonu ba Oustaz Aba doon laajte, fekkete ne am na fan la ko Alxuraan waxee. Moo ngi mel ni xale bu wala ku sàcc, ndax xale bu fekkee sàcc na dañuy dagg loxo bi wala déet, fan lañ koy dagg? Ak ñaari way dencante yi, bu ku góor ki ne soxnaam da ko trompé, ci suuratu Nuur boo demee ci ba ay 6 7, suñu borom nee na ko da ngeen ku ci nekk day waat ñeenti waat. Léegi ndax atte boobu noonu ndax mën ngeen ko indi ci Alxuraan, waaw wala déet? Bismillah.
Non, man sujet bi tontu naa si ba pare. Li ma bëggoon tontu kay, li Oustaz Aba it ne falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka, maanaam ni dañuy attewoo yonent bi, mais man dama ko bëggoon expliquer.
Non, xaaral, Non, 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 non.
Bi teg naa si dara de. Cinq questions yooyu ma leen tegal, bii benn la si soo ko tontoo ma jox la.
Léegi man dafa am li mu bëgg a saxal, c'est que yonent bi buy atte, Yàlla dafa wax yonent bi buy atte.
Waa xaaral, waa xaaral, xaaral. Paasan, defal ndànk. Paasan, Paasan, defal ndànk.
Demal, demal.
Paasan, xaaral ma ñëw, xaaral. Merci beaucoup. Xam nga Oustaz Aba ba mu jàngee aay ba pare dafa ay exemple yu mu joxe. Exemple yooyu mu joxe ci la pour tax lu poser la question mooy ñu la sàcc bi ñaata at lay am ñu soog koo mën a dagg loxoom, ak bu ñuy dagg loxoom fan lay toll, ak ñaari waay dencante yi suuratu Nuur nan la leen Alxuraan atte, parce que daa taxaw ni yéen da ngeen gëm ne Alxuraan atte wu ko.
Voilà.
Léegi kon li ñuy xaar ci yow mooy nga taxaw nga ne atte bi nangam la ko Alxuraan atte. Boo demee ci saar sangam, aaya sangam, Yàlla nee na ku sàcc il faut nga am âge bi ñu soog a dagg sa loxo. Ku sàcc bu ñuy dagg loxo fi lañ koy tàmbalee. Boo demee ci laajoo nekk suuratu Nuur tamit, ñaari way dencante yi fekkente ne ni ku ci nekk waat na ñeenteel yoon ni na rëbbum Yàlla dal sama kaw, juróomeel ba ñeenti yoon ni bu juróomeel ba na rëbbum Yàlla dal sama kaw. Atte bi lislaam ni def ci sëy bi ak doom bu ci juddoo na def. Loolu la la Oustaz Aba di xaar.
Waaw, moo tax ba ma jàngee aay boobu muy wax falaa wa rabbika boobu, dama la jëmmalal loolu Yàlla wax nañ koy déggee, ma sem ma wan la ko delluwaayam ci sunna na ko yonent bi doxalee atee. May na nag bu fekkee da nga ko weddee noonu, yow da ñuy indil yow kon preuve sàcc beeg kee ak sa soxnaam. Kon léegi nuñ ciy delloowee ci Alxuraanu karim, incha Allah.
Waaw, loolu cinq questions yi ma leen waroon laaj tegal leen benn benn ngi noonu. Benn ngi fi noonu.
Question yi nga ma posé du ma ko tontu parce que man sujet laa fekk mooy xikma te tontu naa ko. Léegi man lenn la waxoon, falaa wa rabbika laa Léegi man voilà, non, man am naa
Waaw, loolu daa bokk ci. Non, defal ndànk, defal ndànk Paasan.
Non, xaaral, xaaral rek.
Al Amin, kaay wax ak sa waa ji. Ana Al Amin? Al Amin, kaay wax ak sa copain bi.
Non, Paasan.
Te am na lu ma ci doon wax.
Xaaral, xaaral, Paasan, Paasan. Gis nga xikma daf cee bokk. Xam nga ñii firi xikma ne mooy sunna, comme ku mel ne Oustaz Aba, ku mel ne man wala ñi ne ñi nekk ci panel bi, daf cee bokk. Ñoom dañoo gëm ni xikma daa nekk beneen attewaay wala leneen lam te ne Alxuraan ñëw ci. Te preuve yooyu noonu mooy atte yii Oustaz Aba tegal la fi, mooy sàcc fa nañu dagg ci loxoom. Loolu dañoo Oustaz Aba mii di wax ak yow daa gëm ni xikma moo ko jàngale.
Moo jàngale ni sàcc bu àggee nangam lañ koy dagg loxo bi, il faut que alal ji nekk fenn fi. Lii may wax yëpp xam naa ne yow xam nga ko parce que yàgg ngaa dégg ñu koy wax, waaye alxuraan indiwu ko. Oustaz Aba daa gëm ne xikma boobu noonu ba léegi génn ñu sujet bi, moom moo jàngale ni ñaari way dencante yi bu ñu waatee ñeenti waat juróomeel ba rëbbum Yàlla dal seen kaw. Dafa gëm ne xikma moo àtte loolu waaye du alxuraan. Léegi nag yéen a ne alxuraan di àtte na lépp li ñu xaar ci kay ngeen ñu ko parce que ba léegi aaya bi moo xikma bii ngi gis nii foo lañ nekkoon.
xikma day Léegi fa la Yàlla wax ni xikma day àtte?
May la fii nga bëgg a dellu wax ñëw ñu indi ñu ñëw ci misaal bi wax rek moo gën kii.
Saa waay lootu nga
Question yi ngeen posé ni du ma si tontu benn parce que man sujet bu ma fi indi tontu naa ko.
Li ngay sujet bi la bokk.
Mais sujet boobu noonu dañoo gëm ne loolu dafa bokk ci
Boo ko sujet bi, xikma mooy sujet bi.
Ah xikma bi ñu gëm ne mooy sunna, ñu leeral la sunna na mu leeree alxuraanu karim.
Yéen doon saxal
Yoo koy boo ko weddee dañuy indi aay yi ñu la wax ala atem.
Yàlla mi ma tiim xam na ni question yi ngeen posé nii tontu naa ko du benn du ñaar, mais dama ko tontu.
Mosoo ko tontu fii.
Parce que man dama fay fekk sujet. Dama fay fekk
Mosoo ko tontu.
Boo ko tontu.
Waaye bu la neexee mënu ma koo tontu. Waaye daal li yonent bi di àttee, man foofu laa bëggoon ñëw. Li yonent bi di àttee Yàlla daf ko wax faxkum baynahum bima anzalallah, li nga xam ne la Yàlla ji wàcce si moom jeex na.
Léegi nu ma àttee sàcc léegi?
Ni ko alxuraan àttee rek.
Nan la?
Nan la ko àttee?
Boo demee si aaya bi di nga ko gis. Loolu du ma si
Nan la, nan la, nan la, nan la?
Demal si aaya bi.
Ndax xale ba am 5 ans bu sàccee dañ koy àtte?
Oustaz, pourtant paasan tontu na la de, dégg ngeen ne la fakkum bayna ma anzalallah, xikma Yàlla ak wàcc, da nga fàtte ne xikma Yàlla ak wàcc.
Da koy delloo ko sëriñ. Léegi day laaj ndax léegi ndax xale bu am 5 ans bu sàccee dañ koy
Waa léegi xikma moo ko, waa d'accord, léegi xikma moo ko kii, moo ko àtte. Léegi fa la Yàlla wax ne xikma day àtte?
Déedéet, yow da nga ni Yàlla yonent bi àtte mooy li nga xam ne moom la Yàlla wàcc moom, te xikma moom Yàlla ko wàcce.
Xaaral, Moustapha dafa wax bu am solo léegi.
Doo
Nee na xikma moo àtte.
Da nga bëgg a daw question yi paasan, doo ko daw de.
Sëñ Abbas.
Dinañ fi ñëwaat, dañ la laaj sàcc boobu Yàlla wax ci alquranu karim.
Man question yëpp tontu naa ko, amu fi lu may daw.
Sàcc bi Tonto dara, tonto dara. Sàcc bi Yàlla wax ci alquranu karim.
Tontu woo sama question de.
Léegi sàcc bi Ndax xale bu am 5 ans bu sàccee dañuy dagg loxo bi, waaw wala déet?
Man mii tontu woo.
Aaya baa nekk nii, Yàlla nee na sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi
Panel bi bi ngeen di xikma ngeen aaya bi panel bi ngeen di taal xikma ngeen di kii léegi Pape kii
Daggee seen loxo, Yàlla ko xale waxul ma.
dagg leen seeni loxo.
Léegi ndax xale bu am 5 ans
Aaya baa ngi nii.
Léegi man dama si tontu léegi bàyyi ma tontu si léegi bàyyi ma tontu si léegi bàyyi ma tontu si.
dañuy dagg loxo bi wala déet?
Léegi Moustapha, bu ma leeralee lii rek incha allahu damay tontu lépp. Léegi moom dafa wax, dama dégg si ay waxam léegi mu ne loolu Oustaz Aba dafa gëm ni, non, xaaral ma pare rek, Oustaz Aba dafa gëm ni xikma moo ko Léegi indil leen ma fu Yàlla Non, indil leen ma fu Yàlla wax ne xikma day àtte.
Déet. Non, duñu la laaj lii nga dem damay leer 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 ñëw ci la laaj.
Boo leen ko indee kay ma tontu leen question yi.
Li moom li ngay laaj moo du xam-xam.
Sëñ Aba, sëñ Aba, sànq ba léegi maa ngi bëgg a leeral benn tomb boo xam mu ko leeraloon xëy na lii du ko laaj. Maanaam ñoom dangay wax ak ñoom ci absence, ñoom ñu lay wax ak ñuy wax ak yow ab baat. Sëñ Aba sax junj na ko léegi, ñoom absence ngay wax, ñoom ñuy wutu baat. Fi mu toll nii moom dafa bëgg nga indil ko baatub alxikma. Fan la Yàlla waxee ni alxikma day àtte?
Waaw, day àtte, day àtte. Nañ indi loolu, bu ko indee kay man dinaa tontu lii yëpp.
Moom jëmmu baat bi la soxla. Gis nga moom soxlawul
Soo paree dinaa ko soo paree dinaa ko indi.
moom soxlawul sant, jëmmu baat bi la soxla, jëmmu maanaam
Soobee Yàlla.
Kay man ci loolu laa dépendre pour mën a tontu loolu kay.
texte bi ko indil daa war a jëfandikoo baat.
Ba ma ko indilee waat naa ni fii si alxuraan bii ma gëm ni dinaa tontu question yëpp. Boo ma indilee fi Yàlla woon
Waa
Waaw, loolu nga bëgg a dégg.
Diglul rek, diglul rek, diglul rek.
Loolu nga bëgg a dégg.
Ay bu leer nañu buy wax loolu, bisimilah.
Ay bu leer.
Suñu borom dafa ni waskurna ma yutla fi waskuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma yaizukum bihi.
Waa léegi firi.
Waaw, fàttaliku leen xéewal gi leen Yàlla defal ci wàccee gi mu wàccee téere bi ak hikma ñu leen ci waar.
Léegi waar mooy at.
Ah, ko alxuraan waar la du atte?
Non, déedéet, taxawal, waar.
Lan mooy waar? Lan mooy waar?
Li tunzira, li tunzira.
Léegi Waar mooy léegi tekki ma.
ñëw na.
Tunzira mooy tekki waar mooy tekki lan?
Waa léegi ndax Ndax waar mooy atte?
Léegi waar mooy tekki lan?
Moom li tunzira la.
Non, déedéet.
Li tunzira ngeen ne lan? Li tunzira.
Non, non. Non, waar mooy tekki lan? Ma ne la waar mooy tekki lan?
Waa léegi waar bi nga ma wax, ndax waar mooy atte?
Alxuraan da lay waar. Xamal dégg ma baax rek, waar googu mu lay waar xamal la mbugalu borom bi subhaanahu wa taala, lii moo la ci fekk boo ëllëg yomal xiyam. Alxuraan moo lay waar gëmal li Yàlla wax ci julli ko bàyyi, wax li ñuy jullee. Alxuraan moo lay waar wax li ci sàcc ak la may àtte sàcc, lépp waar la pour nit ki mën a moytu bu kee mu dal ci kaw. Loolu mooy waar. Ñu jàngal la loo xam ne da lay convaincre, jajj la, Moo ne lii boo ci jàll, boo ci demee da nga jàll ci benn étape muy application. Kon loolu mooy waar. Waar boo xamul waar mooy da lay wax loo xam ni lii kat lii lay jëriñ pour lii la, boo ko defee lii moo la ci fekk. Loolu mooy waar nañ la, nga xam ne lii boo ko defee lii moo ciy fekk, lii kat boo ko defee jaamu Yàlla la, soo ko defee lii ci Yàlla fekk. Loolu mooy waar. Ñu waar la ba nga waaru mooy nga convaincre, nga nangu. Loolu mooy waar. Kon atte yi ay waar la, sëñ bi. Kon xamoo luy waar.
Bokk na ci waar nit ki.
De toute façon daal lii maa ngi koy door a dégg. Côté waar mooy àtte moom, loolu maa ngi koy door a dégg tey jii.
Waar damay la waar dafa dugal lépp. Waar dafa dugal lépp. Waar mooy nit ki nekk ci njaaloo, nga xamal li nga xamal ne ko Yàlla kat nee na ko njaaloo nangam lañ koy def. Léegi ba mu jaaju tiit bàyyi njaaloo boobu le, waaroo ko, waxoo ko àtte bi. Loolu luy waaru kon.
Loolu mooy waar.
Kuy sàcc nga ne ko kat Yàlla nee na kuy sàcc nañu dagg loxo ba, ndax mbugal la gu bàyyi ko ci Yàlla. Mu daal di bàyyi sàcc, jaajoo ko, bàyyi na sàcc, waaru na ci, xam nañu ko sàcc li may àtte ba. Loolu mooy waar di li waar leen loolu. Ya'izukum bihi. Kon loolu mooy waar. Parce que na nga laaj mi ñu indil la ko, nga bëgg a génn feneen. Mooy yow da nga pare woon pour nangu dëgg.
Nan dëggu rek, nan dëggu rek.
Day nekk wax, day nekk jëf.
Mais lii moom wax dëgg fa Yàlla, lii moom indi woo leen fu Yàlla wax xikma mooy
Waar day nekk wax, day nekk jëf.
Yow léegi Léegi Paasan, mbokk yi xaaral tuut, mbokk yi xaaral tuut.
Non, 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 non.
Paasan, yow da nga ne woon léegi buñ la tontoo yow di nga tontu question yëpp, n'est-ce pas? Du loolu nga waxoon léegi? Man damay delluwaat ci ba
Mais li Oustaz Aba Nan la waar ngeen nee na loolu mooy àtte.
waaye yow yaa waxoon loolu nag.
Loolu ban monde lay firi loolu, ban monde?
Mais xanaa déggu li mu la wax, yow da ngay weddi li mu la wax.
Léegi oustaz moom dafa wax léegi ne fahkum baynahum bima anzala Allah. Yàlla dafa wax yonent bi na nga àtte seen diggante ci li Yàlla wàcce. Léegi lan la Yàlla wàccee? Nañu ko wax.
Léegi lan la Yàlla wàcce? Yàlla alxuraan la wàcce.
Oustaz daf laa laaj léegi ndax xale bu ndaw bu sàccee dañuy dagg loxoom.
Ak fan la ñuy dagg si loxo bi? Ak fan lañ Alxuraan nee na ñu dagg loxo
Ak ndax ñaari loxo yëpp la ñuy dagg parce que ay
ñu dagg leen loxo faqtaw aydiyahuma.
Non, d'accord naa De question boobu kay, question boobu man war naa koo tontu nii sax. Man kay buñ ma indilee fu Yàlla wax ne xikma day àtte kay, man ma tontu question yooyu, loolu amul problème.
Ba Assane.
Nga li mbokk bi doon wax léegi, da nga am problème ci parole mooy
mu la nga am
Xam nga li am mooy
mooy nga am problème.
Xam nga bu fekkee suñu borom moo wax
Mooy nga mooy nga am problème te man dinaa la jox benn exemple. Time, xaaral, man dinaa la jox benn exemple. Dama laa laaj léegi benn baat yoo xam ne moo la te yow ba léegi tontooguma. Baatu Bachir laa bëgg nga wax ma lan lay firi.
En tant que sa xarit invité la fii naan la xaritam nga laaj la doo ko tontu. Naan yaa ëpp xam-xam.
Benn boobu rek laa la laaj. Bachir mooy lan lay firi?
Non. Man aw ma xam-xam, man damaa gàtt Aliou. Est-ce que loo ko laaj?
Waaw, non, man soxlu ma sa xam-xam, damaa bëgg nga wax ma lan lay firi Bachir, parce que boobu ba léegi ñu ngi wax, ñu ngi firi, nga ne firi loolu.
Non,
Kon am nga xam-xam. Déedéet, xaaral rek nga paasan nag.
Non, wax Non, xaw ma ko kon. Xanaa nag am naa droit ne xaw Waaw, mais xaw ma ko nag, xanaa xam bi force la nag, xaw ma ko.
Mais lan moo tax xamoo? Lu tax xamoo ko?
Subhanallah.
Ndax da nga xam ne ay yat moo la ciy xaar, moo tax nangu ko firi. Xam nga lii nag jullit du ko def, maanaam jullit bu ñëwee, jullit dafay dëggu, mais pas parce que yow da nga yaakaar ne affaire bi concours la, ñun dañuy concours, yow kan moo daan ñii, saaf naa leen ñii, kii naa leen. Loolu mooy sa problème, Pa Assane, xalaatal loolu.
Léegi moom wa anzala Allahu alayka alkitaaba wal xikmata, nan lay def ak loolu? Moom nee na Yàlla alxuraan rek la wàcce.
Waaw, loolu laa bëggoon laaj sax nga laajal ma ko, xikma bi Yàlla di toftal.
Léegi Paasan nga ne bu ñu indilee fu Yàlla waxee nañu àttewoo xikma, nga tontu laaj.
ci alxuraan laa bëggoon laaj sax nga
Waa baat bi mu leer quoi. Yàlla ne at, Yàlla ne yonent bi
Yàlla moo waaw, non, Pa Assane, yow yaa ni suñu boroom moo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko atte wool ci liñ la wàcce. Xikma ndax Yàlla moo ko wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala da ko for ci mbedd mi wala fu mu ko jëlee?
Non, laajuma loolu de. Question bu laaj.
Non, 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 li nga laaj kay dégg non, non, defal ndànk nag booy boobu ba léegi yéen a ngi wax, maa ngi taxaw di déglu, xaaral ma pare su ma paree nga ma d'accord ma ci loolu nga laaj wala nangam.
Non, Moussa, laajuma loolu. Non, léegi bàyyi ma tëj sa micro, bàyyi ma tëj sa micro, xaaral bàyyi ma tëj sa micro.
Léegi kon ñun ñëpp d'accord nañ ni Paasa nee na Yàlla moo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko atte wool ci li mu la wàccee. Lan ngay atte woo? Mu ne ko ci li mu wàccee ci moom lay wàccee, lay atte woo. Léegi xikma ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko jox wala da ko for ci mbedd mi wala fan la ko jëlee? Su fekkete ni Yàlla moo ko wàccee ci moom rek, kon Yàlla nee na ko mu atte woo li mu wàccee ci moom muy xikma, da cee bokk. Kon moo tax wiir wiir bi yëpp xamoon nga ne yow lii laaj bi nii waroon nga ko laaj keneen, waaye xamoon ne saa yoo ko laajee Moustapha sa tànk dem ci suuf. Ñëpp d'accord nañ ni Yàlla moo wàcce xikma ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Bu fekkente ne du Yàlla ko jox, nga wax ni fan la ko jëlee. Kon laaj bi ko doon laaj, tontu naa la ko. Yàlla moo ko ne atteel ci li ñu wàcce ci yow, te Yàlla moo wàcce xikma ci moom. Kon xikma dañ ciy attewoo. Léegi laaj yi ñu doon laaj, ku sàcc fan la ñuy dagg loxo bi, ñaar at layam ñu dagg loxo bi, bëgg nga
Moustapha, tontu woo de, tontu woo de.
Léegi lan mooy tontu bi kon?
Problème man boo bëggee sama micro, da nga bëgg a lekk sama wax, maanaam man li ma
Moustapha, li mu wax daal leer nañ. Yow yaa ni Yàlla moo ni yoon di wàcceel attewal li ma wàccee ci yow, te Yàlla moo ni wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal hikma. Kon Yàlla wàccee téere, mu wàccee hikma, te Yàlla moo ni ko atteel li ma wàccee ci yow. Koy wax jeex na. Kon boo nee fi Yàlla waxee ñu attewoo hikma, loolu du question booy laaj. Yàlla wàccee hikma ci moom, Yàlla moo ni ko atteel li ma wàccee ci yow. Kon bu attewul hikma, li mu wàcc, lu muy attee? Kon loolu laajaat ko mooy bëgg am foo la ngaa mu taxaw, mais loolu dafa leer nañ. Li ko Moustapha leeralee leer na nañ. Li ñu soxla mooy question bu leer nañ la. Comme yonent bi amul droit leer, Alxuraan leer na. Benn dong la ñuy laaj, loolu leer na, ñëpp ñu lay déglu. Mooy ki sàcc doon xale, ndax dañuy dagg loxoom? Ndax lu waay mën a sàcc, ki romb benn meer buy jaay caaf, kaf benn laxas caaf bu juróom, dagg loxoom wala déet? Waa daa am nu mu war a toll fu ñuy dagg loxo bi, bu ñuy dagg loxo bi. Lii lañu soxla, incha Allah.
Yéen da ngeen di wax li ngeen wax, man boo bëggee ubbi seen micro ngeen ne ma doo wax. Man li ma laaj ak lu Moustapha tontu du loolu. Dama ko ne fan la Yàlla wax ci Alxuraan ne xikma atteel yonente bi atteel ci xikma? Wax jooju kay bu ñëwee leer, man ma tontu seen question, parce que question yi nii ngeen ma posé yàgg naa koo tontu. Lii man jaaxaluma, aay yi ngeen fi jàng yëpp xam naa ko. Man bu ma indilee aaya bu Yàlla wax ni yonente, Yàlla wax yonente bi del atte ci xikma, man kay bisimilah ma ñëw tontu li yëpp.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Aba. Sànq ba léegi maa ngi doon am lu may junj, mais day xaw a am coow, moo tax du dégg li ma wax. Maanaam yàgg naa junj ixtiyaaru dalil ci seen njuumte yi la bokk, yi nga xam ne sabab nañu bëri réer. Moo di fii mu toog nii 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 ci mi une heure gi ci la créé waxinu boppam ba noppi, bëgg nga indi ko texte boo xam ne noonu lay waxee. Xool ko moom baat yi mu toggalee boppam, mooy foo xam ne Yàlla danaan attewoo leen xikma. Xam nga ter waxin wii moom moo ko créé léegi ci 1 heure du matin gi, te daa bëgg nga indil ko texte boo xam ne noonu lay waxee teg teg. Yow léegi loolu foo koy jëlee? Moo tax ñun ay alphase mooy ay baat, du loolu moo ñu fi teg. Li ñu fi teg mooy ay sens. Sens biñ la indil ak baat yu mën a doon, mais bu fekkee benn sens bi la rek, da nga ko war a nangu. Waaye du yow yaa ñuy tënk ci sa baati bopp. Na bu doon loolu la rek, damay toog ni sëñ Aba l'islam maanaam man waruma. Bu ma sëñ Aba ne lu tax, ma ne ko tuddul sama tur, damaa bëgg nga indil ma dalil boo xam day tudd sama tur. Moo tax nit ki amul droit di moom di tànnal boppam façon ngi lay. Loolu maanaam bokkul sax ci logique yi xel yi, te yéenay woote ay affaires yi xel naan dañuy settantal Alxuraan. Bokkul ci settantal Alxuraan ngay tànnal sa bopp ay baat yoo xam ne da ngaa bëgg ñu lay indil lay yu mel noonu. Loolu bokkul ci diina ji.
Da nga juum de, Pape. Léegi ma wax ne yëpp waxuma ko fi. Moustapha moo wax si biir waxam ne loolu xikma moo ko atte. Man si Moustapha lu mu wax, si lu Moustapha wax laa tontu. Mais
Yow koy Yàlla ñu indi fi Yàlla waxee dañuy atte woo xikma ko, yow sa xaat bopp la yow.
Waaw, mais Moustapha moo wax loolu.
Li mu la wax dëgg la, yow yaa ràbb sa wax ba pare bëgg ni na indi wax joo xam ne noonu lay méngoo ci Alxuraan kër. Loolu sa atte bopp, sa laaju bopp la yow. Nga bëgg sa laaju bopp ñu la ko kiif kiif ci Alxuraan karim.
Non.
Est-ce que Yàlla moo la waxee noonu lay tëralee mbir mi?
Pa Assane sax, Pa Assane waxin bi mu ngi koy soog a xaw ma ndax moom day bàyyi xel lu muy wax wala déedéet, parce que moom sànq dafa ne wax fahkum baynahum bima anzala Allah. Loolu la waxoon sànq. Yàlla dafa wax yonte bi atteel, nang leen attee ci li ñu wàccee ci yow. Léegi Moustapha indil na ko aaya bi, man am na junj naa ko sànq: walaw la fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamma taifatu minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun taalam. Kon gis nga moom day daa bëgg a delluwaat ginnaaw ci wax jooju. Wax na sànq ne Yàlla dafa wax yonante bi mu àtte woo ci lu ñu wàccee ci moom. Ma laaj ko lu ñu wàccee, mu ne téere bi. Est-ce que téere bi rek la ñu wàccee ci moom? Alxuraan waxul loolu.
Léegi dafa wàcc si moom leneen, n'est-ce pas?
Yàlla dafa ne wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun.
D'accord, kon léegi xikma daf ko wàcce si moom. Xikma moom bu muy wàcc téere la doonoon wala?
Alxuraan mooy wàcc daay ndey fooy.
Non, déedéet, comme ni Alxuraan nekkee téere, xam nga.
Jibril ay fooy leen di jox ko.
Non, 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 dañ lay delloo question bi yow, ndax alxuraan bi wàcc bi day
Non, xaaral, non, xaaral, time mi laa bëgg a laaj, man time rek laay laaj nii bu ma paree.
Non, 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 yow lañ delloo question bi.
Yow kii jàng na yow, Alamin, Alamin, yow kii waaye, ah non, non, waaye Alamin.
Man li ma leen wax leer na de, man sama aliwo dafa gàtt, jànguma.
Leer na si yow, si yow.
Moom du bàyyi xel ay waxam quoi, du ko bàyyi xel.
Yow Al Amin laaj na la fi benn question, loolu boo ko firee, loolu boo ñu ko firilee rek affaire bi jeex, moom xam na ko. Bachir, Bachir nu mu yombee, Bachir lañ la bëgg rek nga waxal ñu ko Bachir.
Waaw, léegi man bu fekkee man jaaruma daara nag, sama aliwo daa gàtt, est-ce que dinaa ko mën a firi?
Léegi firil ñu ko si texte arabe, si arabe, si arxuraan.
Nga bàyyi débat, nga bàyyi débat bi.
Bachir si arxuraan la nekk.
Non, man sama aliwo daa gàtt, sama aliwo daa gàtt.
Waaw, léegi si arxuraan la nekk. Léegi sa déggin lañ soxla.
Oustaz Aba mënu ma fee toog, mënu ma fee toog di firi Oustaz Aba nekk moom moom Oustaz.
Sa dégg sa déggin si arxuraan, léegi sa déggin si arxuraan lañ soxla, Bachir. Bachir, sa déggin si arxuraan, ndax mu ngi si arxuraan sa déggin.
Non non peegu ma ko wax dëgg fa Yàlla moom xaw ma ko.
Waaw, kii daf ñuy këll këllee. Moo ko tey.
Waaw, léegi Man la ma ci doon yokk mooy comme sànq ba léegi ci baatu xikma gi, xam nga moom da doon wax naan xikma duñ ko firee sunna, ndax am na ci aay yum ñëw yoo xam firiwul loolu, daal ci boolewaale luqmaan gi. Masalan luqmaan, bu fekkee suñ borom dañ jox na ko al xikma, leer nañu ne xikma boobu du mooy kitaab bii di alquran, leneen la, mooy xel mu jub wala xikma noo ko mën a firee ci tubaab. La shakka ni mënoo wax ni luqmaan suñ borom jox na ko loolu, waaye joxu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ kii bii nii, xaw ma loo bind sa tur wi, xaw ma bab foo nangam, wuyu ma fii nii ba foo met xaw ma.
Waaw.
Alxikma bi nga xam ne suñ borom jox na ko luqmaan mooy lan?
Yow leeral ko, yow mi indi aay bi.
Loolu yaa ko waxoon sànq turu di si tegtaloo di si daliloo yaa ko waxoon sànq.
Waaw, wala xad wala xad ataynaa Luqmaan al xikmata, Yàlla wax na ko, mais moom dégg-déggam laa si bëgg a xam moom.
Non, yow sa dégg-dégg lan la? Yaa ko firi, yow da nga wax rek lan mooy xikma.
Yaa ko layalee sànq, ma dama laaj la ko.
Non, ñun am na fu ñu taxaw, am na xam nga ñun am na fu ñu taxaw ni instant yi leeragul, damaa bëgg a xaar ba lii leer rek, bu fekkee leerul ñu dem ci
Bàyyi ko man awma dégg-dégg ci diine ji, man ak yow bokkuñu. Yow
Li koy leeral nañ, yow yaa bëgg, yow la nga jàpp sa xel, yow ay ñëw ci loola.
Si Aba man
Mais di yow Yàlla déglu de, Yàlla la muy jàngale jàngale, mais yow yaa bëgg la nga ràbb sa xel ay ñëw ci noonu.
Léegi
Alxuraan du noonu. Li nga ràbb sa xel nga bëgg ñëwal ay bu méngoog loolu. Indi ma ay boo xam ne nii lay waxee, loo xam ne yow yaa ko ràbb yow.
Mais pourtant Oustaz Aba Mais pourtant keroog laaj nga nu ndax julli fan la Yàlla wax julli si laaj nga nu, laaj nga nu benn
Est-ce que Yàlla moo la wax ni atteem da koy tëggee loolu nga wax yow? Yàlla waxul loolu.
Non, xaaral, Léegi keroog xam nga laaj nga nu question bu mel nii, nee nga alxuraan fa la wax ni del nan julli si duus. Xam nga yow yaa bëgg ku la indil alxuraan, maanaam wax jooju noonu si biir alxuraan.
Non, non, waxuma la, damay ne fan la ko teree laa la wax.
Waaw, léegi fan la ko teree? Xam nga yow maanaam li nga bëgg mooy Yàlla ne
Bul ménager lu bokkul. Wax ma fan la indi de.
Waaw, léegi xam nga keroog bi ngay posé mbokk mi.
Yéen a wax ni alxuraan lu mu terewul, non, yéen a wax ni alxuraan lu mu terewul araamul. May leen ko alxuraan fa fan la teree bu julli ci duus.
Voilà, léegi keroog waaw Xam nga keroog noonu nga posé bokkul.
Ba boole ñaari bokkul de. Yow yaa ràbb ne Yàlla Yàlla waxee Nga jàpp ni kon atte balaa moo doon atte foo mu ñëw, yow na nga ko ràbbee yow.
Non, bu dellu si keroog, ñëwal si tey rek.
Te yow loolu yaa ko ràbb, lu waxu Yàlla. Yàlla waxul ne loolu lay teree atte.
Xam nga loolu Loolu Moustapha moo wax si biir waxam.
Mais yow yaa sa waxee ne bopp bëgg ñu indi la aay bu méngoog loolu. Ba pare ne loolu moom fekk indiwuñu ko noonu, indiwuñu leer.
Non, Moustapha moo wax si biir waxam. Nee na nee na Oustaz Aba Non, Moustapha moo wax si biir waxam ne Oustaz Aba nee na Oustaz Aba loolu xikma nee na xikma moo ko atte. Loolu waxu Moustapha la, moo tax man laaj question boobu Moustapha. Léegi man
Yow boo ñëw lépp Moustapha laaj, boo ci ñëwoon wax ci farankulaay na bu ñu lay waxee atte sàcc ba léegi yaa ngi cee daw di wiri. Boo ñëwoon xam nga ni al mënoo wax ci alxuraan ni ñuy atte sàcc, moo tax ngay wiiri wiiri lii.
Yàlla xam na Yàlla mi
Aaya boobu nekk sootul Nuur, ñaari way dencante yi mënoo koo indi, moo tax ngay wiiri wiiri.
Billahi wallahi wa taalaahi li ngeen ma laaj nii Yàlla xam na ni tontu ko ak naan la.
Kon lii day wane rek ni wax dëgg Yàlla li ngeen téye mënoo ko layal.
Oustaz wax dañ koy déglu, bu paree nga tontu ko, Pa Assane.
Li lay wan ni li ngeen téye mënoo ko layal, li gën a yomb mooy boo nee alxuraan leer na, mat na, soxla woo yónni bi ko tafsir, ñu laaj la ñaari àtte ci biir alxuraanu karim, mënoo ko indi. Boobu léegi yaa ngi wiiri, mooy wan ni ko li ngeen téye existé wut. Yàlla dañuy wax ni alxuraan wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Yàlla mooy lépp lu leen wuute àtte baa ngi ci Yàlla. Ñun ñu ne alxuraan ak sunna, yéen ngeen di alxuraan kese. Kon al baynatu alal mudda'i, yéen a woote woon alxuraan kese la, di ngeen di indi preuve ni àtte yi ci Yàlla wax mooy sàcc. Kon kat ñu ngi koy déggee, ndax lu waay ma sàcc la, bismillah, ban aaya ko jàngale? Daa am som, ban aaya ko jàngale? Ku mën a sàcc la, xale, mag, ban aaya ko jàngale? Wala mag kese la, ban aaya ko jàngale? Bismillah, li lañ soxla jullit ñi xam loi duñ ko tëral ci réew di àtte loi ba kenn xamut lan la, ñu bàyyi ko noonu rek, ku nekk bañ cee dugal sa xel. Da ngay dem laaj juriste yi, ñoo loi bi kat nangam nangam nangam, da ngay ne ah kon d'accord.
Loi bi kat nangam nangam nangam, kon d'accord. Waaye léegi di ngeen ne Yàlla laa wàccee loi yoo xam ni loi yu vide la, mooy loi yi julli ñi dañuy tagay tagatee bi rek, xam ku nekk mën nga ko interpréter nu la neexee. Subhanallah, nga ne nit ñi sax ñoo gën organisé wu Yàlla. Kon li laaj Moustapha ñaari na laaj dafa simple te leer. Boo ci ñëwoon rek, wax dëgg Yàlla, débat bi close. Mooy sàcc bi nga leeral ñu nuñ koy attee, surtout Nuur aaya 5 ba 10, nga leeral ñu nuñ koy attee. Kooku ñëw tuumaal jabaram ba ku nekk waat, l'islam nangu la sa waat. Léegi nag bu ci ëmb amee, waa ji moom dogal nañu juru ko, ne wax dogal nañu moo ko jur, ku ci nekk l'islam nangu la sa waat. Léegi luy atte ba l'islam amul solution.
Man de joxe naa sama kàddu. Moustapha, bu fekkee yaa ngi may dégg, jox naa la sama kàddu. Li ma la laaj ni bis boo ko indee, billahi wallahi wa taalaahi, dinaa tontu ñaari question yëpp.
Léegi yow Pa Assane, Pa Assane, Pa Assane.
Li ma leen laaj kay, bu leen ko indee, bisimilah, man ma tontu leen.
Waa mais Pa Assane, pourquoi nga bëgg a def condition?
Yow luñ la indil doo ci d'accord. Yow luñ la indil doo ci d'accord.
Waa xaaral rek. Pa Assane, lu tax nga bëgg a def condition yow pour nga tontu? Maanaam yow da nga ñëw fii pour leeral, parce que ñun dañoo xamul, ñun dañuy yokk, dañoo déggul. Nga war a ñëw fii, war ñoo leeral, andil ñu mbir yoo xam ne ñun dañ ne ah, Pa Assane mi andi na lu bees. Nañ dem xool yi Pa Assane, Pa Assane la mu wax.
Bis bu ma taxawee bis bu ma taxawee fii si panel bi ne man maay leeral alxuraan, jàppal ni bis ni boobu yéeféer laa. Yéeféer rek mooy taxaw ne man damay leeral alxuraan.
Kon alxuraan dafa leer ba pare.
Musuma toog musuma toog fii.
Non,
Waa léegi wax ma baatu Bachir lan lay firi.
Ah, loolu tontu naa la sa pare. Léegi kon kii Alamine mun nga ma Léegi damay bañ gaay ne damaa daw quoi.
Loo tontu de tontuwuloo. Déedéet.
Léegi mun léegi xaaral, xaaral, Alamine, xaaral.
Déedéet, tontuwuloo ba léegi. Man yow laa, c'est la première fois ma ma laaj la benn laaj, yow nga ne doo ko tontu.
Waa léegi sànq wax naa la sànq wax naa la xaw ma ko. Léegi waa léegi xaw ma am lu ma sàmm xaw ma am lu ma sàmmanteeg yow balaa may wàcc quoi.
Ba baat bu simple boo xam ne
Léegi Waaw, xaaral, moom laay def ni léegi.
Waaw Moustapha, doo wax ak sa waa ji.
Al Amin, boo munee wàcce nga wàcce ma waay, parce que damay bañ gaay ne damaa daw. Instant yi daa am lu ma war a def.
Non, bul wàccagul, bul
Waaw, léegi doo ma tontu ci Bachir bi rek ma
Non, wuyu ma, daa am lu ma lay laaj. Non,
Paasan, Paasan, Paasan,
bàyyi la nga dem.
may leen ma ngir Yàlla.
Non, mun ngeen maa wàcc instant damay bañ a wàcc ngeen jàpp
Paasan.
Non, non, yow doo wàcc ne noonu nag.
Paasan.
Gars yi dañ laa bëgg, gars yi dañ laa bëgg a caax-caaxee rek, mais bu leen déglu.
Paasan, wuyu ma.
Paasan.
Non, gars yi gars yi xam naa la.
Paasan, jël ma si suuf, jël ma si suuf, ma may la bourse nga dem jàngi. Jël ma si suuf, xam naa ne bëgg nga xam. Jël ma si suuf, may la bourse nga dem jàngi.
Paasan, wuyu ma.
Jàpp ci ngir Yàlla.
Non, non, pas loolu sax. Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni nag demeewul noonu.
Paasan.
C'est que question mu fi posé kenn mënu koo tontu kay. Moo tax ma ne bàyyi ma wàcc.
Waa jàpp ci ngir Yàlla, jël ma si suuf, jël ma si suuf, ma may la bourse nga dem jàngi, incha Allah.
Paasan, wuyu ma.
Jël ma si suuf, ma may la
Non, man soxla ma si bourse,
Paasan, wuyu ma.
bourse nga dem jàngi.
am naa bourse ba pare.
Paasan.
Non, dama bëgg nga jàng diine gën a xam, ndax xër nga, yaa ngi wax aay, waaye def ngaa comprendre.
Paasan, wuyu ma.
Wala am na yenn yoo xam ne yaa ko tey tamit, da ngaa bëgg téye ñu fii si kaw rek ci débat bi di ñu tourné loo.
Waa léegi lu gën a yomb, Al Amin modérateur la.
Jël ma si suuf rek.
Léegi Al Amin, wàcce ma, man ma am lu ma def, moo gën ma leen yàgg.
Non, non, bul wàccagul, bul wàccagul, bul wàccagul, bul wàccagul, xaaral balaa nga wàcc.
Non, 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 non. Wàccee ma.
Wuyu ma, Paasan.
Tëj leen seen micro. Léegi bàyyi leen sama waa ji, bàyyi leen sama waa ji, neen daa bëgg a dem. Léegi nag yow Pa Assane,
Non, déedéet.
Paasan, wuyu ma, Paasan, non, bul demagul.
boo bëggee dem de, non, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur.
Man Non, xaaral Alamin, man daa war lu leer li ma waxoon panel bi.
Paasan, xaaral, xaaral, Paasan, bul non, bul bul demagul, Paasan.
Xaaral Alamin, xaaral, man panel bi du ma fi ñëw di
Paasan.
Waaw.
wàcc di daw. Man saa yi ma fiy wàcc gaa yi may wàcc. Léegi Al Amin, léegi
Paasan, yaa may dégg ah Paasan.
Non, yow doo daw.
mun nga maa wàcc.
Waa léegi tontul Moustapha léegi.
Paasan, yaa may dégg.
Waaw Moussa, waxal boo tontoo sama question, bismillah.
Est-ce que non, man dematuma ci loolu, ci leneen laa jëm. Wax dëgg, gis ñëpp dégg nañ li ma tontu, donc voilà. Juste une question: est-ce que mus na am ñaari yoon ba nga ñëw ci panel ba léegi, deux fois yam te ne dem nga ñibbi sa kër, nga ne wax dëgg Yàlla, ñii de li ma toon layal tey jii nii yee nañ ma ci? Mus na am deux, au moins deux fois, waaw wala déedéet, s'il te plaît? Nga xam ne yow bi nga yéegee am na position boo yoroon, mais bi ngay ñibbi si nee nga wax dëgg Yàlla de, ñii ñoo ma mujj yey daal.
Ah, man daal lépp lu Oustaz Aba wax ma xam ne dëppoo na ak alxuraan, dama ko see d'accord ak moom. Te keroog bu mu fi indee aaya boobu ni laaj ma ndax yonent bi dafay sikki sàkk dëggantaan, Aba jour boobu aaya bi lu aaya alxuraan bi wax képp la wax yem si. Kon jour boobu da ngaa gis ni dama koo nangul loolu, ne ko lii dëgg la. Waaw, man nag man comme li Al Amin di wax, maanaam comme man ñëw fii naan ay saaf naa ñiiw ak tiisante, man loolu indi ma fi.
Deux fois la wax, deux fois.
Bu ma kiiwee ma xam ne kii lu mu wax dëgg la rek, wasalaam, dama koy nangu.
Deux fois laa wax.
Mais nag tey nag xigma bi ngeen dugal lii nag maanaam dafa xaw a reetaan quoi.
Non, deux fois. Waaw, non, Paasan, est-ce que dégg nga li ma laaj?
Waaw, dégg naa ko, loolu laa la tontu nii.
Kon benn yoon ba nga fa dalee yéeg ba léegi, benn yoon nga mës a d'accord ak Oustaz Aba li ñu fi wax yëpp, benn yoon nga mës a d'accord, mais soo jëlee yëpp daal noonu la yow nga wax.
Non, wallahu alam nag, allahu alam, xaw ma nag, am na peut-être ma fàtte yeneen, mais boobu moom d'accord naa seeg moom, wasalaam.
Waaw, Bachir bi doo ñu ko wax.
Ok, baax na.
Bachir bi balaa ngay
Oustaz Aba daa am lu da nga bëgg ñëwaat wala?
Man li ma jaaxal, li ma waxee d'accord na ko man fii, beneen waaye ñëwaat na ne fekk na ko beneen live boo xam ne koy saxal foofu.
Léegi Pa Assane, Pa Assane, boo demee ci mbokki Mbacke Sakho nga wax mu firil la baatu Bachir lan lay firi, dégg nga? Bu ko xamul, wa
Man nag
Waaye al amin al amin Bachir mooy sang néew taddu.
bashirhum bi azabin alim.
Bëggoon naa am kii bu mu ñu
Wa bashiril
Bachir mooy
dimbali quoi
muminin.
sang néew taddu.
Xaaral rek, xaaral rek ma leeral ko. Wa bashiril muminin wa bashirhum bi azabin alim.
Bachir mooy sang néew bi.
Ñaar yooyu nga laaj ko ko, xëy na moom dina la ko firil, parce que même baat bi la.
Incha allah, incha allah.
Waaw, même baat bi la. Xëy na moom am na xam-xam.
Bachir mooy sang néew.
Paasan, bëggoon naa nga dimbali ci kii bi balaa ngay dem de. Aaya bi nga dimbali ci balaa ngay dem.
Ba bu ma fekkee am naa si xam-xam kay.
Waaw, Yàlla maanaam aaya 59 suratu Nisa, sura 4, Yàlla dafa ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir. Léegi man sama laaj fu mu jëm, xam nga Yàlla dafa ne nañu topp Yàlla, ñu topp yonent bi te topp ñi méngoo mbir yi ci ñun. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir. Bu fekkee dañoo xëccoo ci mbir, ñu delloo ko ci Yàlla ak ci yonentam. Delloo ko ci Yàlla mooy delloo ko ci téere Yàlla bi. Léegi bu yonent bi di dund, ñoom dañuy dem ci yonent bi. Léegi jamono ji nga te yonent bi dundagul, bu fekkee dañoo am nga xëccoo ci mbir, ñu delloo ko ci téere Yàlla bi, fan lañ koy delloowaat comme yonent bi nekkatu fi?
Aaya bi lan la sax? Atiwullah watu waaw, atiwullah yaa ayyuhal lazina, ay ñi nga xam ne amanu gëm ngeen, atiwullah na ngeen topp Yàlla, wa atiw rasula ak yonentam, wa ulil amri ak ñi nga xam ne ñooy borom mbir yi, minkum si seen biir. Fa in tanaza, bu fekkee da ngeen xëccoo, fa fii shay'in si ab mbir, fa ruduuhu na ngeen ko delloo, ilallahi ci Yàlla, wa rasuli ak yonentam, in kuntum bu fekkee tu'minuuna gëm ngeen, billahi Yàlla, wal yawmal axir ak bésub pénc. Mais problème bi lii débat woon nañ si keroog maag Oustaz Aba. Léegi rasul fii baatu rasul moo fi ñëw.
Déet, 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 débat wuñ ci de.
Sama laaj mooy.
Non, si baatu rasul bi, si baatu rasul bi. Loolu boo koy delloo ba tey si alxuraan képp nga koy delloo.
Non, kii waxul la rasul de, daf ni la bu fi yenente bi nekkatul, bu fi yenente bi nekkatul.
Déglul sama laaj.
Waaw.
Kon kon farudduhu ilallahi mooy delloo ko ci alxuraan war rasul ak alxuraan.
Kan lañ
Waaw.
Léegi paasan.
Delloo ko ci alxuraan ak alxuraan.
Paasan.
Waaw, parce que bu dul yonent bi naka la ñuy jotee alxuraan? Yonent bi moo koy jotal.
Waaw, paasan, déglul sama laaj tuuti.
Lu waral Yàlla dox yonent bi? Bu dee alxuraan doo ko Yàlla doo ko yonent bi.
kii lu mu la laaj
Kon lu Yàlla delloo ko ci Yàlla ak yonent bi.
Alxuraan bi tey bu ma toppul yonent bi, naka laay jotee si alxuraan ji?
Paasan, déglu kii lu mu la laaj, déglu kii lu mu la laaj.
ma leeral ko Sama laaj.
Waa léegi Léegi laajaatal la, bàyyi ma tëj sa micro.
Léegi supposons ko yonent bi mu ngi dund, ah, ñu am xëccoo, ñu delloo ko ci téere Yàlla bi ak ñu dem, wala dañuy dem ci yonent bi wala duñ dem ci moom?
Dañuy dem si yonent bi, waaw. Léegi dañuy dem si yonent bi, waaw.
Voilà, léegi jamono bi nga ne nekkatu bi, génn na àdduna, léegi bu ñu xëccoo nu ñuy def? Dañ koy delloo ci téere Yàlla.
Ci téere Ci téere bi Yàlla la ñuy delluwaat.
War rasul nu ñuy def?
Waa léegi taxawal, léegi da nga ma posé benn question. Bu fekkee dafa am xëccoo, léegi bu ñu xëccooyee dem si yonent bi, Yàlla lan la wax yonent bi? Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhayminan
Waa déglul, da ngay tontu point par point.
Bima anzala Allah. Léegi bu ko nee faxkum baynahum bima anzala Allah, atteel si li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcc.
Loolu déglul, déglul laaj bi bu baax, déglul laaj bi, déglul laaj bi. Faruddu ilallahi mooy lan?
Waaw, farudduhu ilallah, na ngeen ko delloo ci Yàlla.
Loolu mooy lan?
Alxuraan.
Loolu déedéet, du alxuraan de. Loolu mooy da nga dem ba ci Yàlla jox ko ko.
Ah, yow da yaa gis Yàlla.
Léegi mooy alxuraan, ah.
Da ngaa war a dem ba ci Yàlla jox ko ko.
Waaw, bu nekkee fa ruddu ilallahi kañ, loolu lay firi, da ngay dem ba ci Yàlla jox ko ko kañ.
Ah, loolu seen dégg-dégg la.
Waa léegi dañ koy delloo ci alxuraan. Léegi yonent bi mu ngi dund, farud war rasul dañuy dem ci moom, n'est-ce pas?
Waa, dañuy dem si moom, waaw.
Léegi yonent bi dundatul, farudduhu ilallahi dañuy fuñ koy yóbbu? Ci alxuraan.
Waa léegi li mu doon, d'accord.
Déglul, déglul, farudduhu ilallahi fuñ, déedéet, farudduhu ilallahi mooy lan?
Subhanallah, xaar ma firiwaat aay pour nga bañ ma laajaat firi bi quoi.
Non, point par point la, point par point.
La firi de, laajul la firi, laajul la firi, déglu, laajul la firi.
Farudduhu ilallahi mooy lan?
Laajul la firi,
Xam nga lu tax, xam nga lu tax ma bëgg a firi benn yoon noppalu? Parce que li may laaj
Non, soxlawuñ firi.
Bul daw li ma laaj.
Firi, soxlawuñ firi.
Farudduhu ilallahi mooy lan?
Mooy lan?
Waa léegi xaaral, atiwullah.
Fuñ koy delloo? Farudduhu ilallahi mooy lan?
Kenn laajoo loolu. Farudduhu ilallahi mooy lan?
Xam ne mooy borom mbir yi, minkum si seen biir. Fa in tanazatum, léegi xaaral,
Xam na ni li ko waajee laaj bu koy tontu.
Fa in tanazatum, bu fekkee da ngeen am da ngeen xëccoo si ab mbir, fii shay'in, si ab mbir, fa rudduhu, na ngeen ko delloo, ilallahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak ndawam.
Léegi ilallahi mooy lan? Ilallahi mooy lan?
Ilallahi ñu ngi ko delloo ci Yàlla.
Téere ba la lay delloo, parce que Yàlla
Ñu ngi koy delloo ci Yàlla.
Léegi xam nga laaj naa la yonent bi bu fekkee mu ngi dund, nga ne dañuy dem ci moom.
Waaw, dañuy dem ci moom, waaw.
Léegi est yonent bi dundatul, fa ruddu ilallahi, delloo nañ ko ci téere Yàlla bi.
Waaw.
Dégg nga, war rasul nuñ fuñ koy delloo?
Wa rasul ba tey yonent bi léegi bu ma ñëwee maag yow ñu xëccoo si benn mbir fekk ñu ngi dund si jamonoom. Léegi yonent bi bu ñu demee moom bu ñuy àtte si lan la ñuy àtte?
Xanaa boobu kay Yàlla xamul yonent bi xamul téere baa ngi fi.
Waaw, mais parce que yéen, parce que da ngeen a déggul aaya bi rek.
Damay leen même ñoo rek ndax Yàlla dafa ni leen ci aaya bi delloo ko ci Yàlla ak yonent bu fi yonent bi nekkul nga yemal ci alxuraanu karim.
Non, loolu xam nga tamit yonent bi mënut a dund nga naan bu fi yonent bi nekkul. Loolu wax boobu koy kenn du ñëw genre wax yooyu di ko fekk si téere bi. Aaya bi
Non, non, yow yaa ko firee noonu de yow. Mbokk bi laaj dafa leer nañ. Yàlla dafa si de ñaari bokkul. Farudduhu ilallahi, delloo ko ci Yàlla, nga nangu ni mooy delloo ci alxuraanu karim. War rasul, nga nangu ni bu fi yonent bi dund mooy dem dellu ci yonent bi mu leeralal mu la atte la. Waa léegi bu fi yonent bi nekkul ne aaya baa ngi fi ba léegi de, muy dox. Yàlla waxul ne aaya bi man suuxal nañ ko. Kon farudduhu ilallahi wa rasul ba léegi ñu ngi fi. Léegi farudduhu ilallahi mooy tekk alxuraan, wa rasul nu ñu koy tekkee léegi?
Waa mais wa rasul la ma wax, rasul léegi rasul mooy lan? Ar rasula, rasula mooy lan?
Ah ya bi Yàlla na
bi leeraloon
is baasa fihim rasulan min anfusihim. Kon rasul moo bokk ak nit ñi, mais du alxuraan moo bokk ak nit ñi de.
Non, déedéet.
Boo nee rasul ba alxuraanu karim, kon da nga ne alxuraan moo bokk ak nit ñi. Rasulan min anfusihim, rasul boo xam ni moog ñoom a bokk. Kon rasul boobu mooy jëmm ji.
Li nga wax yëpp dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la, mais baatu rasul rek, baatu rasul laa laaj léegi lan lay firi moom?
Mooy ki Yàlla yónni.
Non, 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 bu mu ñëwaat foofu moom na tontu kii lu mu ko wax. Ñëwaat moom da ngay laaj mu dem fenn jël benn kalima kii.
Dama la doon laaj Dama la doon laaj point par point, dama la doon laaj point par point, mais dafa am bu ma fa eggee
bu la neexee nga jëlaat aaya bi. Man nee naa la aaya bi bu la neexee aaya bi mun naa la koo tafsiral si wolof ba mu jeex. Aaya bi amul
Non, problème bi du tafsir bi, du tafsir. Am nga dama doon laaj benn par benn ngay tontu, mais dafa am bu ma fa eggee nangu.
Waa léegi Bismillah, léegi tàmbaleel, léegi tàmbaleel.
Dégg nga léegi farudduhu ilallahi mooy ñu delloo ko ci Yàlla, n'est-ce pas? Ci téere bi.
Waa ci aaya bi Loolu lay firi ci aaya bi, waaw.
Léegi ma ne la supposons que yonent bi mu ngi dund, war rasul dañuy dem ci moom, n'est-ce pas?
Waaw, dañuy dem si moom, waaw.
Kon yooyu ñaar yu bokk la, dem nañ ci téere bi, ilallahi ci téere bi, war rasul dem ci yonent bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi supposons warut faruddu ilallahi, ñu delloo ko ci Yàlla bi. Léegi war rasul yonent bi nekkatu fi, ma ne la nu ñuy def?
D'accord, léegi dama lay ñaan benn mbir mun léegi tëj nga sa micro, bàyyi ma tontu la. Xam nga dem nañu ci Yàlla, ilallahi ca Yàlla, wa rasula. Léegi rasula lu muy tekki si baaru arab, rasul mooy lan? Mooy ki nga xam ne mooy jottali wax ji. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbi. Léegi yonent bi bu ñu demee maag yow ñu xëccoo si ab mbir, yonent bi bu ñuy àtte, posé naa la question boobu, bu ñuy àtte si lan la ñuy àtte, si lan?
Yow kii da laa posé question, tontoo boo ko di ko posé waat question.
Loolu wax jooju Mais problème bi wax ji li ma tontu kay leer na, faxkum baynahum bi ma anzalallah, loolu kay ba tey si alxuraan gi la lay delloo. Yonent bi bu lay àtte si alxuraan gi la lay àtte.
Déet, maanaam bi ma anzalallah, ci li Yàlla wàccee, loolu tamit laaj nañ la tontu.
Waa léegi Yàlla lan la wàcce?
Kon yaa ngi teqale yonent bi
Yàlla dafa wàccee alquran wal xikma.
Waa léegi Yàlla fa la wax ne xikma day àtte?
Alquran wal xikma. Déet, déet, da ngay sinon da ngay
Waa léegi Yàlla wax ne xikma day àtte?
Yow Pa Assane, lan mooy
da ngay confirmer li nga wax wala nga dellu ci ginnaaw.
Pa Assane.
Man kay li ma la tontu leer na.
Assane, lan mooy xikma? Pa Assane, lan mooy xikma?
Sànq tontu naa xikma sasas képp lay firi ak doxalin bi rafet rek.
Ah, nga ne waxaatal.
Yow da nga ma bëgg a dugal feneen quoi. Taayam xasanaat li ma la tontu
Non, baal naa la, baal
Léegi Paasan, Paasan, da nga ne dañuy àttewoo ci li Yàlla wàccee.
Xikma mooy
Lan la Yàlla wàccee?
Waa léegi lu Yàlla wàccee, Yàlla kay wax na ko wa uhiya ilayya haazal qur'aanu li unzirakum bihi wa man balagha. Loolu kan moo la wax kàddu yooyu? Du yonent bi?
Déet, ba tey Yàlla dafa ne wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikma.
Saa yow xam naa lëndal moo la dese quoi, est-ce que
Déedéet, déedéet, yow li nga wax dafa leer. Dañuy àttewoo ci li Yàlla
Non, xam nga tamit wax xam nga time man wax ak kudu koo xam ne mënul dégg tamit loolu problème la, waxtaan bi amul njëriñ.
Non, Alxikma dama lay laaj question bu simple, alxikma Yàlla da ko wàccee wala déedéet?
Luy alxikma ndax Yàlla da koo wàcce?
Non, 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 xaaral léegi paasan wax lan lay firi wax?
Yow say pièce nga bëgg
Xam nga paasan ci maam ci caaxaan yi mu nekk mooy day jël yonent bi def ko alxuraanu karim. Moom pour moom yonent bi mooy alxuraanu karim, yonent bi du alxuraanu karim. Kon Yàlla du wax ni yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka, nga jël la yonent bi jotali nga ne mooy yonent bi. Ba Yàlla ne demal ci yonent bi, ngay mooy demal ci yonent bi jotali. Lii mooy ay caaxaan, mooy firi yoo xam ni yow jubul, yaa ko rabb. Yonent bi nekkul la bokkul ak la muy jottali. La muy jotaa nekk ne yonent bi nekk na le. Yonent boobu la Yàlla wax ni ci ñun la bokk, ko yonent bi moom ñun la bokk, mais ñun bokk ñoo alxuraanu karim. Alxuraan waxu Yàlla la.
Kon Yàlla la wax nga dem ci yonent bi, nga yonent bu fi nekk Alxuraan la atte woo, kon dégg Alxuraan karim. Loolu sax analyse bopp la, mais Yàlla waxulu ko, Yàlla waxu loolu. Moo ko bi indi na la aaya ni Yàlla ka da wàccee ci yonent bi Alxuraan ak hikma, te Yàlla dafa ne ko na nga atte woo li ma wàccee ci yow, te Yàlla nee na moo wàccee ci yow Alxuraan ak hikma. Mooy kon hikma bi leneen la lu bokkul ak Alxuraanu karim ba, kon dañ ciy atte woo. Loolu dafa leer. Li nga sa wiiri wiiri nag mooy da nga da nga bañ nanguwoo dëgg, moo tax ngay wiiri wiiri. Li aay bi na indi leer na, farudduhu ilallahi wa rasul. Kon ilallahi mën na nekk Alxuraan, rasul bi nekk même Alxuraanu karim. Loolu jubul, loolu lu wax la kenn xam. Kon nangu nga ni bu fi yonent bi nekkuloo nekkoon, kon da nga koy delloo ci yonent bi. Léegi nag aaya mi ngi ba léegi, même aaya la ñu koy jàng te Yàlla jullit ñi la wax ñëpp. Léegi yonent bi nekkul, nu ñu koy delloo ci yonent bi? Yow ngay may Alxuraanu karim. Léegi fan la Yàlla wax ni yonent bi nekkul mooy yemaat leen ci Alxuraanu karim, ndax yonent bi Alxuraan la toppoon.
Léegi yonent bi man supposons que maa ngi waaw, demal.
Lii sa analyse bopp la yow, mais du xam-xam. Kon da ngay xam ni delloo ko ci Yàlla comme ni ko Yàlla waxee ak delloo ko ci yonent bi fii am na ñaari différence yu ci am. Farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon li ñu mën a atte mooy werante nañu ni kat nii la ñuy jullee, nga indi aaya, kii indi aaya. Léegi nag li des mooy ñu dellu ci yonent bi, nan la yonent bi jullee woon. Loolu moo ñu séparé. Loolu mooy fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Xëccoo nañ dina ci aaya Alxuraan, aaya bi lii lay tekki, man la aaya bi lay tekki. Kon dellu nañ ko ci Yàlla mi Alxuraanu karim war rasul, mooy dañ koy dellu ci jëmmi Rasulullah bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon, moom kat pratiqué na aaya boobu, nan la ko déggee woon. Kon kooku moo ñu séparé. Kon dafa leer nañu, mais ngay noonu delloo ko ci Yàlla. Léegi wenn bi nekkul nga des Alxuraan karim, bu nekk ñu nekk ñu des fi werante maag yow. Mooy léegi kon Yàlla dafa bëgg léegi wenn bi jógee nañ fi des maag yow, nga jàpp fi nga jàpp, ma jàpp fi ma jàpp. Léegi ban sens la am léegi ba? Kon yonent bi nga xam ne moo ñu mën a séparé, moom ba gaa yi demee ci moom atte woon na loolu, atte baa ngi fi ba léegi. Loolu mu atte woon ni nangam séparé gaa yi. Ko yonent bi ba gaa yi ñëwee waxoon demee aaya baa ngi Alxuraan karim nga atte seen bopp, déedéet, dafa leen atte. Fekkoon gaa yi comparé atte bi 100%, ko Yàlla de delloo ci yonent bi. Te julli ay julli la Yàlla waxal yoo xam ni yonent bi jàng na aaya bi ñu dégg. Fekkoon ni noonu rek la ko Yàlla jël leen Alxuraan bi ngeen atte seen bopp. Waaye Yàlla fa ni boo leen bu fekkee xëccoo ngeen daal delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Doo leen gëm lu ne ngeen atte woo Yàlla ak yonentam. Ba mu fi nekkee kon dañoon dem ci moom mu atte leen, dañoom gis nañ aaya bi. Kon lu tax ñu dem ci moom mooy kon xam nañ moo leen gën a dégg atte bi. Fekkoon dégg nañ ko Yàlla wax demal ci yonent bi, kon ñoom ñooy atte seen bopp. Benn. Kon bu fi yonent bi nekkul
Waaye falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum.
Mu ngo kon bu fi yonent bi nekkul mooy la ñuy mën a atte mooy nit indi aaya, kii indi aaya, kii nii laa ko déggee. Léegi benn solution moo am mooy aaya bii ca kam wàccoon mooy yonent bi. Yonent bi jëfe ne ko, ay nit fekke nañ jëfe ko.
Mun naa ñëw.
Kon nan la ko yonent bi jëfe woon? Kon loolu la Yàlla wax ni boo leen xëccewee delloo ko ci Alxuraan.
Waaw, léegi mun naa ñëw wala?
Boo leen amul defoo delloo ko ci yonent bi, loolu mooy di atte. Mais yow moom li nga wax mooy ku nekk da nga téye ci ay Alxuraan rek, nga téye fa nga téye. Kon boobaa kon farudduhu ila rasul moom effacé nga ko Assane.
D'accord, léegi boo demee ba tey si bu fekkee fàtte suratu Nahl la nekk, Yàlla am na fi muy waxee yoon mu ne wa ma anzalna alayka alkitaaba illa litubayyina lahum allazi ixtalafu fihi wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun. Léegi aaya boobu noonu, léegi li nga xam ne ñoom am nañ ko si wuute, léegi loolu bu ñu ko doon àtte si aaya bi, lan la Yàlla wax si aaya boobu mooy àtte? Parce que Yàlla anzala alayka alkitaab, kitaab la jiital si kaw. Léegi ñoom wuute bu ñu am si suuf la, Yàlla lan la wax si biir aaya bii nii, loolu mooy àtte wuute bi.
Foofu baate àtte dafa ñëw, aaya boobu baatu àtte dafa.
Waa léegi man kay pare naa, léegi man loolu laay xaar rek ñu wax ma léegi fii nii.
Waaw,
Loo wax bay xaar.
Foofu leeral moo fi ñëw illaa litubayyina lahum alladi ixtalafu.
Waa léegi wama anzalna, su noonu wàccee nañu alayka mu jëm ci yow alkitaab téere bi, illa lu dul litu bàyyi na sax dama koy tëb parce que yéen daa am ni ngeen koy firee te firiwul loolu.
Ah déedéet, doo ko tëb, da koy firi firi ko.
Lahum lazi ci la nga xam ne lahum lazi ci la nga xam ne Non, litu bay na yéen ni ngeen koy firee moo tax bàyyil ma tëb loolu rek.
Da ngay firi ay Da ngay firi ay Yàlla
Yow
Yéen litu bay na
Da ngay firi ay Yàlla nga tëb baat.
Yéen litu bay na leeral ngeen koy firee te firiwul.
Doo fi tëb dara, doo fi tëb benn aaya, doo fi tëb dara.
Léegi ci li nga xam ne, bàyyil ma firi ko, non dinaa ko firi.
Xam nañ bu ko firee daal.
Waa ji ngeen di kii nag.
Non, xaaral.
Kii bu tëbee fan lay dal?
Leen ko kii noonu.
Al Amin.
Xam nañ bu ko firee daal.
Fooy dal?
Al Amin, lu tax duma ko firi? Xam naa lu tax duma ko firi.
Ko léegi da ngay jàng aaya bu matul. Da ngay jàng aaya bu matul.
Non, man kay li ma jàng mat na, li ma jàng mat
Si mur bi rek.
Lu tax nga firi nga tëb baat?
Li ma jàng mat na. Léegi baal ma ñëw, léegi baal ma ñëw.
Kon te yéen da ngeen xikma day àtte. Léegi di ngeen ma wax aaya bi lan mooy àtte? Wa ma anzalna si noonu wàcc na alayka Léegi mu jëm ci yow alkitaaba téere bi illaa lu dul li tubayyina lahumul lazi ca la nga xam ne
Waa dégg Ali nga na.
Déedéet,
ci la nga xam ne talafu fiihi la ñu wuute.
Li tu bàyyi na, li tu bàyyi na doo ko leeral, doo ko leeral.
Bay na mooy lan?
Non, waa léegi li mooy feeñal léegi man feeñal laa bëgg.
Yow aaya bu nga indi matul duñ ko mën a firi.
Waa léegi mooy feeñal, léegi feeñal, feeñal.
Lu réer lan moo réer?
La ma la boobu la boobu mooy bu nga feeñal.
Xam léegi problème bi xamoon naa ni fii ngeen di taxaw, man li ma leen di laaj li ma bëgg a saxal si aaya bi.
Lan moo Non, non, non.
Aaya bi baatu àtte dajee ñëw.
Fan la foo jàngee Fan nga jàngee ci arab nga ni bayin day firi feeñal ba foo ko jàngee yow fan?
Léegi kitaab ci arab, lu tax kitaab di ñëw si biir alxuraan di firi kii di firi leneen te téere lay firi?
Loolu lay indi argument ci arab, mais da nga indi argument ni fii bayin day firi feeñal fii incha allah.
Non, man fii aaya bi du ma fi intéressé. Aaya bi du ma fi intéressé.
Léegi lan moo nëbboon beneen bi ko feeñal léegi?
Waaw, sànq bi ngay wax déglu naa la. Léegi man li ma bëgg a saxal si aaya bi, xaaral ba pare tëj sa micro. Laxumul lazi te la nga xam ne talafu fii la ñu wuute. Léegi ñii wuute nañ si aaya bi. Léegi yàlla lan la jiital si kaw, lan la wàcce?
Li des ci temps bëriwul de.
Waaw, léegi al amin mun nga maa wàcce wala?
Xam naa ñu jéem a ñu jéem non bàyyi dañ la wàccee, dañ la bàyyi nga tënk ko pare pas
Dañoo wuute ci dara. Léegi xale bu sàccee ndax dañuy dagg loxoom wala duñu dagg loxoom, fan lañ ko wax ci alquran?
Non, loolu daa am question bu ko jiitu, bu ko jiitu. Loolu boo leen ko tontoo
Ah non, dañ cee wuute loolu dañ cee wuute maag yow dañ cee wuute.
Waaw, baax na, wasalaamaaleykum.
Ndax ñaari loxo yëpp la ñuy dagg.
Léegi yóbbu naa seen temps, sonal naa leen seen live, wasalaam. Léegi al amin mun nga maa wàcce.
Non, Sonal loo ñu. Non, yow invité d'honneur nga moom fii kenn du la fi kii. Gisoo man maay kii sax, gars yi bëgg laa caax-caaxe, ñoom Touré, ñoom Pape, ku nekk di wax. Man maay sa défense oustaz sax bu la bëggee kii ma kii.
Ay ñoom caat ay ñoom temps sonal fii.
Léegi nag Moustapha comme dafa bëgg a dem.
Pape Malick Moustapha bu may ñëwaat xam naa ne kii laa lay indil quoi, Babacar ak Malick laa lay indil ñu daj la.
Nañ ko bàyyi mu dem. Babacar ban Babacar dafa xam dara nga naan Babacar yow indi keneen waay.
Waaw, Paasan, Doo andi gars yi, andi leen.
Pourquoi doo indi Mbacke Sakho moom mu ñëw ci
Non, gars yi ñu ngi si suuf de, gars yi dañoo ñoo leen yéegalul rek, gars yaa ngi si suuf.
Paasan, Paasan lan moo tax Mbacke Sakho du
Non,
Kii de
ñëw? Lu tax Mbacke Sakho du ñëwal boppam? Mu leen di yónni ambassadeur yi.
Gis ma leen, gis ma leen Babacar
Dégg naa keroog nañ ko live muy sànd.
Mbacke Sakho
Waaw, neel Mbacke Sakho mu ñëw fii kii leeralal ñu, ñun dañoo réer, dañoo xamul, dañuy kii, mu ñëw leeral ñu comme moom xam na, mais li mu xam mu ñëw baaxee ñu ko, ñu waxtaan ci. Fii kenn du ko fi dóor, kenn du ko fi dóor, dégg nga Paasan? Waaw, léegi bàyyi leen jàmbur mu dem nag, léegi temps bi sax jeex na.
Non, xaaral daa saani Abdoulaye Sarr mii li tax mu yëg nee na Paasan la bëggoon laaj benn question.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi jégalu nag. Pa Assane laa amoon benn question ma ko bëggoon laaj te bëggumoon génn ci sujet bi ngeen nekkoon, mais question bi
Waaw, bu ma si amee xam-xam rek.
Waaw, si suratu Anfal la, ay 13. Wa man yushaqillaha wa rasulahu, zalika bi annahum shaqu llaha wa rasulahu wa man yushaqiqillaha wa rasulahu fa inna allaha shadidul iqab. Loolu laa doon laaj.
Waaw, firi ko.
Waaw, man yow laa koy laaj kay.
Waaw, mais problème bi fii gars yi dañoo ne ko fi indi sa aay yaa koy firi. Sànq indi naa waskor naa, xam nga gars yi ne ma firi ko. Léegi da nga koy firi rek, après man ma tontu la.
Xamuloo kii boobu, xamuloo aaya boobu, xamuloo sóoratul Anfal.
Non, Aaya bi de yàlla bi ma tiim xam na ni xam naa aaya bi te xam naa fu mu nekk. Bu ko firee kay ma tontu ko.
Waaw, fi ñu ko ni nga ko déggee rek lañ soxla, ni nga ko déggee rek.
Waaw, léegi léegi Man sa dégg, man yow sa dégg-dégg laa doon laaj. Dama
Waaw, léegi man léegi kon garaaw bàyyi ma bañ leen a yàggal quoi. Léegi Moustapha maa ngi leen di jaajëfal ñun ñëpp.
Waaw.
Paasan bu dem.
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, mu doon ñu indi sa dégg-dégg ci
Li mooy sa dernier mot.
Keroog laa la ko bëggoon laaj laaj Woon moo taxoon ma ne naa ko denc ba tey.
Kon baax na.
Waaw, xam nga kii daal man sànq mu fi indee aay gars yi damaa ne Moustapha firi ni ne ma force yaa koy firi. Kon kay ça veut dire que yow boo indee sa aay yaa koy firi.
Zalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu.
Ñun kii lu muy firi, ñun kii lu muy
Shaaq.
Ala
Dimbali rek ngir yàlla di Paasan, dimbali rek ngir yàlla.
Amin de, amin, amin, amin di wekk, amin di wekk day daj.
Amin.
Bachir, Bachir, Bachir.
Paasan dama
Bachir.
Paasan daal moom yéeg na ba wàcc. Mais tontu wut dara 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 dara. Laaj nañ ko hikma lu muy firi. Waa ji laaj na ko ba sonn. Li ngay nangam lay firi, foo ko teg mu daw loolu. Moustapha laaj na ko sàcc bi nuñ koy daggee. Ki tuumaal jabaram njaalo luy atteem, daw na ko.
Sëñ Moustapha.
Ah, mbokk bi ñëw na ko.
Bachir. Laaj nañ ko Bachir.
Rudduhu ila allahi wa rasul, waaf na ko. Amin laaj na ko.
Lamine wool sëñ Moustapha waay.
Bachir La muy tekki, waaf na ko. Te nee na kat tontu naa leen.
Maa ngi nii de, maa ngi nii de.
Wool ma sëñ Moustapha waay, sëñ Moustapha.
Waa léegi pa Léegi
Maa ngi de.
Waaw, bul fàtte, man tamit laaj naa xikma ndax day àtte loolu tamit tontu woo leen ko.
Kii léegi Pa
Suba kay tontu na tontu bu gën a leer tontu yi. Yàlla moo ni kat atteel la ma wàccee ci yow, te Yàlla nee na moo wàccee ci moom Alxuraan ak hikma. Loo koy lu gën a leer ci loolu?
Waaw.
Mais yow yaa tax boo xam ne da nga bëgg aaya bu ñëw méngóog sa wax, da nga ràbb wax yoo xam ne da nga bëgg aaya bi ñëw ñemee noonu, fekk aaya bi ñëwul noonu, amoo réponse yow.
léegi man d'accord.
Te yow wax yaa ko ràbb yow.
Léegi Pa Assane, d'accord naa. Léegi bàyyi ma firi, su ma firee ba pare, après yow di nga ñëw ah.
Bisimilah, firi la.
Waaw, Yàlla dafa ne zalika bi annahum shaaqu llaha wa rasula, mooy ña weddi nga xam ne dañoo mooy ndigalu Yàlla ak ndigalu yonent bi. Yàlla ne wa man yushaqiqi llaha wa rasula, ñi nga xam ne mooy nañu ndigalu Yàlla, mooy ndigalu yonent bi, fa inna Allaha shadidul iqab, Yàlla ku tar ab mbugal la. Man noonu laa ko firee. Léegi maa lay dégg.
Wa rasula la Yàlla wax.
Wa rasula, wa rasula, wa rasulahu.
Waa léegi Rasul, waa léegi xam nga loolu tontu naa si, tontuwaat si rasul foo ko gis loolu si Alxuraan lay dellu. Pour yéen problème boobu ngeen am.
Paasan du rasul bi de, chaq bi la nga wax, wuute gi Yàlla ak rasul, ñaar yi yëpp ngay wuute.
Waa léegi Léegi daaral ansaar yi, rasul mooy lan?
Yàlla te Yàlla ak rasul du benn. Léegi waa lan lay firi waa? Lan lay wala ci
Waaw, léegi rasul kay man yow laa koy laaj, man firi naa wa rasula moom mooy.
Waa léegi rasul bi xanaa nekkul moom mooy ku doon jottali waxu Yàlla bi?
Ki doon jottali moom lan la moom?
Waa bi laa la wax de.
Nit la wala?
Waaw kon kay ça veut dire que loolu si Alxuraan la lay delloo.
Waa bi lu muy firi?
Yéen problème bu baatu rasul ngeen am.
Déedéet, rasul nekk Alxuraan.
Léegi Léegi saqullaha moom mu muy firi?
Rasul ak risaala daa bokk.
Saqullaha lu muy firi?
Firil ma xool, bu lee sa firi baax na ma xool.
Waaw, saqullaha mooy mooy ñu ñu mooy seen borom, mooy ñu mooy Alquran, ndax bu dee saqullaha mooy ñu mooy Alquran, li Alquran indi ñu mooy ko.
Paasan Abdoulaye bi firi na ko pare, yow yaa ko waroon a firi nag.
Xoolal, xam nga tàggoo naa fi quatre fois quoi, damay bañ a kii dina ma da ngaa daw.
Andi naa la sax Pa Assane.
Alamin alamin mun na maa wàcce quoi Balaa seen temps Daaral mi daaral mi lu muy wax nii problème mu baatu rasul la am.
Andi naa la baatu wuute. Andi naa la baatu wuute tamit. Yow war nga ko mën a
Sëñ Moussa, sëñ Moussa, bul wàcc.
Kan Kan ci man kaw ma baatu rasul.
Paasan.